Mbokku internet yi ni seetaan Dakar Live, Feeling Dakar, MD TV, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, am mbégteeg kontaante jàkkaarloowaat ak yéen tey. Li waral loolu nag, mbokk yi, dañoo seet si koo xam ne kenn la ci milieu bi, koo xam ne ku ñu ràññee, ku nu naw, ngeen xam ko, du nu leen ko présenté. Suñu père Alaaji Bécaye Mbaye moom la ñu seet si, bëgg amal ak moom waxtaan. Ndax moom xam ngeen ne ku ko mën a am fi nga, ku ko am fi nga mën a dugg dina bari, ndax noonu la mel ci réew mi. Waaye ñu jox leen ko mu nuyu leen, ñu tàmbaleek moom waxtaan wi. El Hadj, ñi ngi lay nuyu di la dalal ci internet yi lay seetaan.
Waaw, ñoom ñëpp ma fay leen. Dakar Live, Feeling Live ak DMD, du noonu. Waaw, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di am mbégte ci xëy bi ngeen xëy seet si ma. Ndax ki xëy di la seeti ak ku mu mën a doon ak waxtu bu mu la mën a seetee, bu sañoon bu ñëwee jàmm la lay fekk. Bu sañoon di nga am jàmm, di nga kontaan. Waaw, loolu yaakaar naa ni moo tax ki lay seet si moom moo am tuyaaba yow mi mu fekk si. Di kontaan ci yéen, jërëjëf. Waaw.
Ba bala ñoo sori ñu dugg ci jaale rek ki nga xam ne mooy suñu yaay soxna Kiné Diouf Diaga, di nekkoon soxna ci Thione Ballago, ku ne xamoon sa diggante ak Papa Thione. Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom it nekk yaay ci ki nga xam ne mooy Waly sa doom. Ñu xam relation yi nga am ak famille Seck.
Waaw, sama njaboot la. Te xam nga géwél yëpp bokk. Te Thione nekkoon sama mag. Di ku baax. Thione pour man danoo bokk lu sore sore. Ndaxte bokk rek doyut. Xaritoo gën a tee neex. Te ñëpp xam na ne ni ma xaritoo woon ak Thione Seck. Da daan wax mu dama koy bàyyi xel. Waaw, kii dama koy bàyyi xel ndaxte doom la. Xarit la. Loolu la ma daan woowee. Ma daan kontaan tamit. Ndaxte mu fàttali ma yu bari yoo xamante ne ni def nañ ko, waaye di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. E li dalaat ci njaboot gi nag, àdduna moo bindoo noonu. Wax naa leen ko fii ñu toog nii di wax, am nañu ku faatu léegi. Am na kuy njabootam di yuuxu. Ngeen baal ma, loolu nodd la.
Waaw.
Duñ ko déglu.
Duñ ko déglu, waaw.
Voilà, Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di jaale nag njaboot gi. Ndaxte metti na. Ñàkk say waajur ak sa jigéen ci 1 an, 2 ans. Fu mu dal metti na. Waaye nag nan fàttaliku ni jigéen ëmb na dee deeyaale doom jëm ëmb. Métti gu ne am na. Waaw, nit jigéen ëmb na ba fi doom dee. Waaw, ëmb 9 weer doom ja dem. Ak yu métti yi am ci àdduna bi, rawatina jamono ji ñu toll. Guerre yeeg musiba yeeg, ah, géej géeg kii bi ni barsa barsàq gi. Li mu yóbbu ci doomi réew mi. Loolu yëpp ay mitit mitit la yoo xamante ni Yàlla moo ko indi ci àdduna. Waaye daal Yàlla na fi yem.
Amiin.
Dee nag du ñàkk. Waaye daal vraiment ñu ngi ñaanal Waly mu am xolu muñ. Surtout muñ. Ndaxte loolu ku mu dal da ngay muñ. Waaye Yàlla bu lay jox ay garaat noonu lay def. Day jël généraux yooyu yóbbu nga yéeg. Waajur yee ñooy généraux yi. Buñ fi jógee taaw yee généraux yi. Kon tey jii moom doon nab général. Te xam ne moo war a uuf njaboot gi. Buñ ko nee uuf njaboot gi nag du njabootu jaaga kese. Mais njabootu coon gépp na leen dajale uuf leen. Am na xol bi. Ku xam Waly xam ni am na xol bi. Yàlla na ko ko Yàlla may. Jaaga Yàlla xare ko àjjana. Te am nañ ci yaakaar ndaxte lu baax la daan def. Te Yàlla ku def lu baax gis ko. Rawatina nee noonu ku bëgg yonent bi la. Te yonent bi ku ko bëgg gis ko. Te yonent bi gis ko moo dàq loo mën a am ci àddina. Ni jàkkaarloo muy ñu ne la kii mooy Seydina Muhammad. Yàlla na giseeg moom ca Firdawsi. Yàlla na gisanteeg borom këram ca Firdawsi mu di coon. Loolu lañ leen di ñaanal, di ñaanal njaboot gi, di ñaanal ñëpp, xarit yaak mbokk yaak ñëpp nag. Ak bàyyi fi des. Ñoom Mapenda ak Keeba ak Ousmane ak Ablaye Naar, Assane, ñooñu ñëpp daal Ñu ngi leen di ñaanal. Yàlla mën a sàmm nit, Yàlla mën a taxaw doomu aadama, Yàlla rek la. Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Amin, amin. Am na solo, waaye ci yu mel nii, ci réew mu mel ni Sénégal, jàngat ak yeete la war a doon ci ñun. Waaye souvent dañuy gis bu amee internet bi nga dégg ku ne di wax, mel ni dee daal moom keneen moo koy waral wala keneen moo koy def kurut Yàlla mi ñu sàkk.
Waaw, loolu dafa xew, àdduna moo tasaaroo. Àdduna moo tasaaroo. Xam nga bu ñu demee ba bu ñuy rob nit, ñu koy dugal ci bàmmeel, ñu koy filmer. Kon xam nga ni booba mbir moom mooy ab àdduna soppeeku. Comprendre nga? Àdduna moo soppeeku. Ah, ñu te daa am yoo xamante dafa méngoog jamono tamit. Waaw, te it boo gisee it koo gis faatoom mel noonu, ku siiw lay doon. Waaye ñi nga xamante ni siiw nu kenn xamul, bis bu jot ñu dee la yóbbu armeel, kenn du ko yëg ku dul seeni mbokk ak seeni am di jàmm. Ñu dem rob seenu rob, jóg dem seen yoon, ñaanal ka fa ne, ñaanal ña dëkk ca ña nekk ca armeel ña leen jiitu bien sûr. Kon yenn yi bu amee rek, ci ku siiw la amee. Keroog ba ma demee ca dëj ba premier jour bi, mënumaa gis Wally, mënuma faa egg sax. Noonu laa dajeeg sa ndijaay sax saala biigee. Mu ne ma jarul ngay yegg. Waaw, ba démb ci ajjuma gi bi ñu jullee ba pare ba tàkkusaan, ca laa dem jaale ji. Jaale ji, ñaanal ko, ñaanal njaboot gi. Noonu la, ku siiw moom, siiw du jàmmi borom. Coon moo ko woyoon, siiw du jàmmi borom. Kon yu mel nii bu amee, jamono dab la. Gaa yi méngoog jamono ñëw, internet yeeg yooyu. Ah, mais mënoo ci dara. Mënoo ci dara parce que ni ñuy defee saafaan dañuy defee lu baax. Waaw, dañuy def lu baax. Yenn saa yi ñu yëg la lu kenn yëgul woon. Yenn saa yi ñu ñëw ne la diw fee ci kii am na koo xam ne def na fa lo musiba. Ah, loola lu baax la, nit ñi yëg ko, xam ne lu bon kenn waru ko kii nëbb, dañ ko war a feeñal, ja teg ko ci yoon. Bis bu jot ñu def lu baax. Yenn saa yi tamit nit deele, ñoom ñu ñëw fa def fa noo xam ne du noonu. Ah, loolu àdduna la, àdduna la, àdduna la.
Sa doom Wally tey ci tolluwaay bi ni nga ko waxee, li dal ci kawam, moom sax yàgg na ko way ne yat wi moom la dal, waaye nag bi lii lépp amee lan gën a xam ne nag yat wi moom moom la dal. Boo ko doon dénk tey ci taxawaayam ak nu mu war a dunde, ndax ci yi mu ñàkk ci at yi tiis na, rëy na, lu muy doon?
Lu mooy li ma la wax léegi, général ba dem na, moo fi ne. Garaatam la Yàlla yéegal. Ku jur doom deewoo. Ku jur doom deewoo. Coono ngi dund, jaagaa ngi dund. Waxin la. Wally moomu na doon coon, uuf ñëpp, na doon coon, jàpp ñëpp. Li fi coon ba lépp mu xam ni moom la. Li fi jaaga ba mu xam ni moom la. Ànd ak ñoom, bëgganteeg ñoom, di waxtaan ak ñoom, di leen woo ci bopp, di leen xiir ci boppam. Ñoom ñëpp, te xam ni it bàyyi dem na, waaye moom léegi mi ngi fi tey it bàyyi am na ñu fi ba. Mu respecté leen, ay baayam yooyu nga xamante ne ñoo di rakki baayam. Mu gën leen a jàpp, famille bi gën a suudewu. Parce que benn bant bale yomb naa damm. Waaye bu doonee groupe, balaa nga koo damm di nga wax lu set. Waaw, loolu yëpp bu booloo ki mbokkam, ànd ak ki mbokkam ak xaritam yi nga xamante ne ni Yàlla boole na kook moom. Boole na leen te bis bu jot ñooña la ñuy wutunu dara lu dul lu neex Wally. Ci bànneexu Wally la ñuy xëy guddi ak bëccëg. Ñu doon ay kóllëreem, bokk ak ñoom groupe bi faramaareen. Loo ñooñu na leen gën a jàpp. Na leen gën a jàpp. Parce que bu ci moment yu difficile yi yëpp gis na leen. Moment yi metti na, waaye gisanteen gis na ni ko gaa yi jàppee. Parce que ñoom ñëpp bis bu jot ñu ngi ci wetam. Ñu ngi ci wetam jàpp soxnaam. Soxnaam it ku baax la. Soxna si ay dara ku baax la. Effacé. Du wax lu ñaaw. Kenn déggu ko mu ne ci internet bi ratatati. Kenn déggu ko ci yenn la coon woyoon jaagara. Kenn déggu ci mbootaay kii yeeg diryanke yi, kenn dégg ko fenn. Kon et puis am na exemple. Jaaga exemple la. Wally tamit, ah, mu xam ne mooy coon rek. Waaw, mooy coon, mu góorgóorlu. Te bu góorgóorloo Yàlla taxawu ko. Wax mooy la ma waxoon mbër ma rek.
Waaw.
Dafa ne ma sama yaay dafa gaañu jooy.
Ndeysaan.
Ma ne ko waaw, mu ne ko doom, sa yaay nga sa wet.
Ndeysaan.
Ndaxte am na xeetu wallu goo xamante ni bu la ci Yàlla walloo, Da ngay xam ne am na lu tax mu wallu la ci.
Waaw.
Waaw, ma ne ko yenn saa yi nga ubbi ab ëmb, Fekk ca loo xamante da lay wóor ni defoo ko ci.
Wallaay dëgg la.
Kaka ci defoon newu fi. Wala mi ngi fi. Waaye du yow. Loolu nag yaaya ni mel ak barke baay. Da lay topp yenn saa yi mu ñàng lool. Nga yaakaar ni sayee ba nga jaaxle, waaye da ngay jékki-jékki yaay ni dërët yegg si.
Wallaay.
Te fekk na ba mu génnee àdduna yàgg na. Mais moom la. Loolu tamit moo ci ne fu mu taxaw bu mu tiit, fu mu taxaw jaaga ñëw.
Waaw, te loolu it rafet nañ ci njortu, ndax gis nañ Jaaga bi muy dund moom diggam ak Wally ci wax yi, ci ñaan yi, vidéo yi ñu ngi koy tasaat ci internet bi, mu xam ne kon làq na ngërëmam laata muy dem.
Waaw, yooyu sax yu ngeen di gis la.
Waaw.
Yu ñuy gis la ñun mooy internet beeg la jaaga waxoon nag, waaye complicité ba amoon seen diggante ñoom ñaar rek ñoo ko xam. Ak jaaga na mu mel ci njabootam. Ca biir yenn yi ci net bi rek la. Mais li ca biir kër ga moo gën a tee foor, gën a jàppante, gën a dégg ndigal. Ah, yenn saa yi nga doon xale, waajur di la wax doo dégg, fekk na billaay lam gis ba tax mu wax la. Boo ko xamoon di nga ni tekk.
Wallaay dëgg la de.
Waaw, waaye nag Yàlla baax na bi Waly déggoo ak ndeyam ba ndeyam génn àdduna mu réglé, te nit ñaa ngi ñëw di ko masaw, te ñoo ñëpp ñoo moom a bokk bis bi, ñoo bokk tiis bi. Jigéen ju baax ñëpp ko bokk.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Waaw, jigéen ju baax ñëpp ko bokk. Moo tax Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Taxawu Waly, taxawu Waly ba lu ñu mel gëj fa, ndaxte dee daa metti.
Wallaay, wallaay.
Dootul ñëwaat.
Waaw, wallaay, wallaay, ndeysaan.
Te kër gi il faut mu am ñu fi dëkk. Dootoo ñëwaat te yére yi il faut mu am ñu ko sol.
Wallaay.
Dootoo ñëwaat te oto yi il faut nit di ci dugg. Loolu lépp fi nga koy ba. Bu dee soxna nga ba ko fi. Keroog ba nga génne àdduna la sëb sëy tas.
Wallaay, ndeysaan.
Ñu may sa soxna idda ci lay muuru. Le temps muy muuru bu paree mën naa am beneen jëkkër. Bu dee xaalis li nga fi ba ñeneen a koy séddoo. Bu dee oto la ñeneen a koy séddoo. Lu mu mën a doon ñeneen a ko moom. Yow moomatoo dara.
Wallaay ndeysaan.
Yow moomatoo dara. Moo tax dee metti.
Wallaay.
Dee metti. Ah, waaye Yàlla na nu Yàlla may fan gudd.
Amiin, amiin.
May nu wér, yàggal nu fi.
Amiin Mbaye, amiin.
May nu jàmm ak salaam.
Amiin, am na solo. Loolu mëntoon a ñàkk bu ñu seqee moom waxtaan, mu am témoignage boobu ci famille Seck, ndax ku ne xam na Papa Thione ni mu meloon ak moom. Woyu rëy woowu ngeen di dégg ci Bantamba ba tey mu woyoon ko ndax lu ngeen seqoon.
Waaw, donc coon sama xarit la.
Waaw.
Coon sama mag la woon.
Waaw.
Coon sama mag la woon. Barki démb rek njool sikkim mi ngi ma koy fàttali quoi. Bu nu mësaan a toog di waxtaan. Coon lu ko ne lu ne laa doon wax coon. Coon li ma ko daan wax kenn ñi ko wax.
Ndeysaan, maa ngi gis benn vidéo mu naan la yow Dóorkat nga.
dóorkat nga. Moog Youssou Ndour.
Waaw.
Voilà. Parce que ñoom ñaar ñooñu, c'était des amis. Ci lu ñu bari xamul woon coon ak Youssou Ndour.
Waaw.
Youssou Ndour dafa fan woon coon.
Waaw.
Coon dafa fan Youssou Ndour. Ku ci nekk damaa toog ak yow jëw keneen ki.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Damaa dem ci Youssou pour di ko wax waxi coon.
Waaw.
Ci benn réeroo bu am. Youssou wax ma ci coon loo xamante ne ni. Ma dem ci coon. Coon wax ma la même chose. Ma xam ne ma ne coon xam nga yéen kon yéen ñaar.
Réeroowu leen.
Réeroowu leen, da ngeen di jéem a nax réew mi. Dara ngeen boolewul. Et puis man bu ma maître Ousmane Seye woowatee naan ma kaay jubóole ñaar ñi, sama yoon newu ci.
Ndeysaan.
Xuloo leen ba doyal, dégg nga. Pour te dire ñoom ñaar noonu la ñu meloon. Coon la daf ma sama mag la daf ma daan tooñ.
Ndeysaan.
Naan ma dealer nga.
Waaw, waaw.
Ah yii moytu cuusu moytul bekk ak yooyu di tooñ.
Ndeysaan.
Yooyu daf ma doon tooñ parce que ni nu meloon la, affinité bi nu amoon. Affinité bi nu amoon. Coon moo jëkk a yëkkati Youssou Ndour yéegal ko ci planche Sorano. Thione Seck. Fekk muy woy ak turubam, Youssou Ndour ñëw fa doon xale ñëw di seetaan si. Mu yéegal ko ni leen xale bii na ngeen ko topp.
Ndeysaan.
Dina musa doon daanaan bu mag ci diggu réew mi. Te loolu man Youssou Ndour ma ko nettali.
La.
Youssou Ndour ma ko nettali.
Ndeysaan.
Après la ma ko coon ma dem di ko wax coon mu ne ma dëgg la.
Ndeysaan.
Xoolal loolu. Xam nga ko la bañ du la defal loolu.
Waaw, loolu de kon ak li nit ñi foog moom soree na.
Waaye yow
Soree woon na.
Dañ doon tuur lëndëm nit ñi rek.
Ndeysaan.
Mais ay waay la nu woon. Coon nag moo mel noonu.
Waaw.
Loo ko wax mu kii, mais mën noo nga doon sama waay te yenn saa yi ñu jote.
Waaw.
Loolu munul ñàkk. Loolu moo doxoon seen diggante, danoo ne nekkoon ay waay ñoom. Mais nag yenn saa yi ñu mbëkkante. Waaye mbëkkante bi ku nekk xam nga fi ngay yem. Waaw, ku ne xam nga fi ngay yem. Moo taxoon vraiment Thione sama waay la daal.
Ndeysaan.
Woy ma woy wu rëy nag.
Waaw.
Woy woo xam dootul xeweeti.
Déedéet, déedéet.
Bantamba toujours mi ngi fi, woy waa ngi fi. Moo tax maa ngi koy ñaan Yàlla bégal ko.
Amiin.
Fa mu ne.
Amiin waay.
Ah, comme que moom da daan bégalaate, loolu la jëloon def ko métier am. Yal na ko Yàlla bégal.
Amiin.
Bégal jaaga.
Amiin.
Moomi mi fi jóge ak ñi fi jóge ñëpp. Ndaanaan yeeg ñi dul ndaanaan, sportif yeeg képp ku di jullit te bàyyi koo fi, yal na la Yàlla xare àjjana.
Amiin. Ci li nga wax nii sax ci diggam ak Youssou Ndour, conseil la ci xale yi fi des, te léeg-léeg ñu dégg leen ñu mbëkkante ñoom it ci showbiz bi comme ni mu ko daan defee ak Youssou. Ñu xam ne mën na nekk, waaye it mën na am fu mu yem comme ni mu ko waxee, ñoom ñaar ni ñu ko daan defee. Boo leen doon conseil tey?
Waa xale yi nag, xam nga ku jéggi dafa xaw a metti ci ñoom.
Waaw.
Ni ñu ko jàppee dafa metti. Ay Sidi Diouf. Sidi Diop.
Sidi Diop. Waaw.
Ah, Wally, Pape Diouf.
Waaw.
Ah, ak ñeneen ñi. Te surtout ñett ñooñu la sax.
Waaw.
Ñett ñooñu la. Waaw, dama koy dégg. Du ma suivre bu baax, mais dama
Mas naa dégg ngay leen yéen booy moomu leen nit ñaa rek la leen.
Moomu nu nit ñi dàq nu fee woy. Dàq nu fee woy. Mën na noo woy nag, waaye dàq nu fee woy. Te mais il faut ñu jongante.
Ndeysaan. Waaw.
Waaye bu ci kenn gis sa bopp war cee jaay sa bopp moroom doole.
Waaw.
Déedéet. Doole jaay doole wóorul.
Waaw wallaay.
Ndax xamoo fooy mujjee. Woon Youssou Ndour ko woy ah. Waaw, kon nan ko rafetal. Na rafet, parce que kenn mënta fexe ba lekk fi lu dul sa wërsëg. Lu fi waaye lekk sa wërsëg la. Waaw.
Mais ñoom léeg-léeg ñu jiiñ leen ko, mais nag seen entourage lu ci ëpp. Ndax waaw.
Ñëpp histoire boo gis entourage baa ko indi. Boo demee ci mbër yi, diggante Modou Lo Balla Gaye, diggante keneen ak keneen, boo duggee ci làmb ji lépp entourage bi la.
Rarement nga dégg leader yi génn wax.
Déedéet, ñoom ay entourage bi moo leen di boole dem ci diw ni ko yu Waly yu doo moroomu Sidi Diop, doo moroomu Pape Diouf, yow fara maareen nangam nangam jaay wax fii say wax. Ka ne ca Pape Diouf wax ko la même chose, yaa ko dàq way pititi patata. Sidi Diop ñëw fële ni xewil nga leen yow, keneen xaritam ñëw ni wala grand yi dañ doon sóob yaa leen man. Yooyu moo indi histoire yëpp. Waaye bu ku nekk jaaree ci sa yoon tëgg li ngay tëgg, public bi mën naa seede kan moo dàq woy. Mais loolu nag dafa yàgg ci showbiz.
Waaw.
Ah non, showbiz concurrence kese la. Woy, football, bëre, ah yooyu concurrence la. Ku nekk da ngay wone ni maaman maa fi ne.
Maa fi ne, waaw.
Waaye nag na nga am argument.
Waaw kay.
Youssou Ndour daf fee fekk ñoo xamante ne ni ay leader la ñu woon ci musique. Baaw baab xalam number one ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi fi.
Kay.
Mais moom mu doon xale am 17 ans, 18 ans. Waaye daa indaale argument.
Waaw.
Argument woy. Li muy woy mu teg ko ci yoon, mu woy ñëpp xam ni kii bu ko Yàlla mayee fan wu gudd dina doon leader. Looloo ko def leader. Waaw, fekk fi ñoo xamante ni musique bi muy tëgg mbalax bi daa am fu mu jógee. Youssou Ndour créé wul mbalax, da ko fee fekk. Waaye bi mu ñëwee ba gis ko la ni sagartaa lee jógal mbir feeñ na, ñamal seet ba ko mu seet di nga tàqamti ko.
Wallaay ndeysaan.
Xam na daa ñëw fekk li grand yi di tëgg, mu ne fii lii laay tëgg, mooy la Star Band doon tëgg, number one di ko tëgg, mu ñëw bokk ci.
Ndeysaan. Waaw.
Gis ni musique bi ndekete mën naa demal, mën naa dundal nit. Parce que boobu musique bi daana la dundal, mais noos gaa ëppoon.
Waaw.
Way siiw, xale yu jigéen yi topp la, noos gi topp la. Mais mu ñëw ni ah man de xaaral sama yaay de dama ko ragal, sama ragal sama baay te dama yërëm sama yaay, xaaral mën naa ci wute neneen.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Lii grand yi di def man duma ko def. Moom bàyyi ci dem wuti boppam, wuti yëf yu koy teg génne di way rek, di way di teg, di way di teg, di way di teg. Ñamuy woyeen lool xamuñu ni kii mi ngi waajal boppam. Ba mu demee ba woy lu toll li mën naa tëgg soirée, daa bàyyi dem wuti yëfi boppam, créer orchestre am. Adduna noonu la. Moo tax xale yi tamit xeex bi xeex bi xeex bi mooy wut lu la ci génne ko gën.
Waaw. Noonu am argument.
Argument Youssou daa am argument.
Waaw kay.
Buy Pape Seck la fi fekk mooy Waalo ak Get Njaay, Dut Sow, te Dut Sow moo nekkoon rivalam.
Waaw, daxe na, waaw.
Te du soo mën a woy lool. Mais mun a dara. Man grand yi damay xeex ak ñoom. Ah, damay xeex ak ñoom. Bo ñoom Alaaj Fay ñëw, mu ànd ak ñoom, ñoom Eric Mbacke Ndoye nangam naa, mais li muy ànd ak ñoom ñëpp, moom mi ngi gis ni ñii bokkuma ak ñoom.
Yoon.
Man damay war a wut yoon, ñii fii leen ko bëgg a yemale.
Ndeysaan.
Waaw, mu wut yoon, Yàlla jàppale ko.
Mais loolu it xale yi kon war na noo dégg lool de, xam ne yëf yi carrière la, du looy ñëw rek.
Carrière la.
Waaw.
Na nga ko ñafe, am sa personnalité, wut sa yoon. Yàlla nag dimbali ko moom it, parce que Yàlla da koo may ay connaissance, ay Peter Gabriel ak ñeneen neen sur le plan international, bu bokk fii ci benn tournée boo xam ne UNESCO moo ko defoon. Ah, mu gagné ci connaissance, gagné ci expérience, gagné ci relation yu baax. Loolu bokk na ci li ko yóbbu fii mu toll nii. Bu jëkkoon ay Bercy yi ñoom jëm sa baran woon nag ñoo fa daan tëgg. Mu fees. Bu ñu demee ba doomu Sénégal am fa calendrier.
Waaw.
Bokk ci calendrier bi di woy foofa fees ba am ñu mënta dugg. Loolu am na lu ko waral.
Macha Allah. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee rek, Père Bécaye lañ leen indil foofu. Bu ñu fi yàggee, émission bi mën naa jeex, ndax ni ma leen ko waxee, moom moo mel noonu ci réew mi.